شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu Hadis du jour, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu Boroom subhaanahu wa taala nangul sunuy mboole mi rëcc-rëcc, Yàlla na ko sunu Boroom tabaraka wa taala jéggal. Di ñaan sunu Boroom mu defal nu ak dégg gu ànd ak topp. Xadis di jouru tey bi dafay wax ci ngëneelu ubbi Alquran di ko jàng. Jàng Alquran ci boppam te yoroo téere bi am nay ngëneel, waaye ngëneel yi gën naa bareeti ci nga ubbi téere bi di jàng, ubbi kaamil bi di jàng. Ngëneel yi ci nekk, jullit bu nekk war naa fexe ba mën a liir Alquran. Jullit bu nekk, soo ko jàngul ba wàcce ko, soo ko jàngul ba wàcce ko muy lu baax, nga jéem a góorgóorlu ba man koo liir. Lu sa njàng ñàkk sori sori, na nga fexe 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 ba am niveau ci Alquran, man koo liir, ngir ngëneel yi ci nekk bañ laa raw, ngir tuyaaba yi ci nekk bañ laa raw. Xadis bi, Abu Nuaym moo ko solo, muy Ahmad Ibnu Abdallah al Asbahani. Boo demee ca Xilyatul Awliya wa Tabaqaatul Lasfiya, mi ngi fay indi xadis bi, di wax ni Muhammad ibnul Muzaffir moo nu nettali, Umar ibnul Xusayn nettali ko, wala Umar ibnul Xasan nettali ko, Jubayrul Wasiti nettali ko, Ibrahima Ibnu Jaabir nettali ko, Xurru nettali ko, Ibnu Malik, ku ñuy wax Shu'ba nettali ko, jëlee ci Abi Ishaq, mu jëlee ci Ahwas, mu jëlee ci Abdullahi Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sarrahu an yuhibba Allaha wa rasulahu fal yaqra fil mushafi. Mu ne Yonent bi nee na képp koo xam ne kontaan loo na ko, képp koo xam ne bég loo na ko, mu bëgg a bëgg Yàlla, mu bëgg a bëgg Yàlla, bëgg tamit Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nay jàng ci kaamil bi. Koo xam ne nii am nga bëgg-bëgg ci bëgg Yàlla, danga ne daal man dama bëgg bëgg Yàlla, dama bëgg a bëgg Yàlla, nga ne dama bëgg a bëgg Yàlla, dama bëgg a bëgg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mu ne kaay ma wax la nooy def ba bëgg Yàlla ak nooy def ba bëgg Seyduna Muhammad. Ñu ne ko nan ngay def? Mu ne del jàngee ci kaamil bi, del jàngee ci kaamil bi.
Waxul rek fal yaqra il quran, na nga jàng alquran, waaye dane fal yaqra fil mushafi, na nga jàng alquran mais nga ubbi kaamil bi di ko liir. Donte mokkal nga ko, donte saar bi ngay jàng mokkal nga ko, ubbi kaamil bi di ko liir, xool gi ngay xool alquran dafay jur ci sa xol bëgg Yàlla ak bëgg yenent Yàlla Muhammad. Day am njeexit bu muy def ci yow. Sa bët yi nga xam ne moom nga jël sëpp ko ci alquran di ko xool, bul ko xeeb de. Sëgg gi nga sëgg di xool alquran noonu rek dafa am leer yu muy sol ci sa xol bi di jaaree ci sa bët yi te doo ko yëg. Njeexit yu rëy te sew nu muy duggee ci nit ngay jëlee ci xool gi ngay xool alquranul karim. Ni nga xamee ne boo jàkkaarloog télé bi wala yàgg xool mbir dana dem ba mu am lu mu jeexital ci yow, noonu tamit la xool téere Yàlla bi di alquranul karim di jeexitalee ci xolu jaam bi. Moo tax yenent bi waxul ne ku bëgg Yàlla bëgg la wala yenent bi bëgg la, waaye def ne ku bëgg a bëgg Yàlla, ku bëgg a bëgg Yàlla, bëgg a bëgg yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, del jàngee ci kaamil bi, del jàngee ci kaamil bi. Xam nga ne bëgg Yàlla, bëgg yenent bi, texe àdduna ak àllaaxira yépp ci la nekk. Bëgg Yàlla ak bëgg yenent bi. Yàlla waxoon na ne bu ngeen bëggee Yàlla topp leen yenent Yàlla Muhammad, Yàlla bëgg leen. Kon gis nga ne bëgg Yàlla topp yenent bi ci la mbëggeelu Yàlla di nekk. Nga jëlee ci ne kon bëgg Yàlla dafay jur Yàlla bëgg la. Te bu la Yàlla bëggee sa ñaawteef yépp mu jéggal la ko, su la Yàlla bëggee sa mbir yépp mu yewenal ko, su la Yàlla bëggee sa jafe-jafe yépp mu teggi ko, su la Yàlla bëggee sa xol bi mu féexal ko, su la Yàlla bëggee sa dund ci àdduna neex, su la Yàlla bëggee boo faatoo mu dugal la aljana. Te bokk na ci li tax Yàlla bëgg la nga bëgg ko. Te yenent bi ne ku bëgg Yàlla bëgg la del jàngee ci kaamil bi. Moo tax boo demee ci Shu'abul Iman bu Bayhaqi mi ngi fay indi bunt boo xam ne chapitre bi mi ngi ko titré, mi ngi tuddee bunt bi faslun fi qiraati al qur'ani min al mushafi. Bunt bi dañ ciy wax jàng alquran mais nga jaare ko ci kaamil bi, ci liir di jàng, di liir di jàng. Noonu la tuddee bunt bi, ne bunt bi yooyu la ciy leeral. Mu indi ci xadiisu Abdullahi ibnu Aws as-Saqafi bi mu jëlee ci maamam, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na qiraatul qur'aani fi gayril mushafi alfu darajatin wa qiraatuhu fi lmushafi tudaafu ala dalika alfay darajatin. Mu ne jàng alquran, jàng alquran ci lu dul kaamil, nga mokkal nii rek di tari, danañ la ci bindal 1000 tuyaaba. Am na solo de, 1000 tuyaaba. Ngay jàng alquranul karim te liiroo li ngay jàng, ñu bindal la 1000 tuyaaba. Danga koo këru, danga koo mokkal. Waaye nga jàng ko nag te donte mokkal nga ko, waaye yaa ngi koy liir ci fiñ ko bind, mu ne danañ la ko fulal ba mu nekk 2000 daraja, 200 daraja, 200 garaat ngay, wala 2000, 2000, bala junniy garaat la, mais bii 2000 garaat, 2000 daraja, 2000 garaat lañ lay bindal ngay jëlee, ngay amee ci booy liir alquran di ko jàng, booy liir alquran di ko jàng. Kon jàng te liiroo 1000 la, jàng te liiroo 1000 mi ngi mel ne ñu ne 1000 milliard lañ la ciy fay. Xam nga 1000 milliard bari na de, 1000 milliard lañ la ciy fay, 1000 milliard lañ la ciy fay. Ñu ne la aana caam boo jàngee alquran ci kaamil bi ñu bindal la 1000 milliard.
Ana Caam, ñu ne la yow nag loolu rek ngay am. Waaye ñu ne la Malick Diouf, boo jàngee alxuraan, aana moom daf ko jàng noonu rek xoolu ko, waaye Malick da nga ubbi kaamil bi di ko xool, ñu ne la Malick Fall kon yow 2000 milliards tuyaaba lañ lay bindal. Xam nga junni ak 2000 am na diggante bu soree bu ci nekk. Kon xool alquranul karim dafa am lu muy def ci xol. Ubbi ko noonu rek di ko xool. Waaw, ubbi ko noonu rek di ko xool, bul ko xeeb. Loo mokkal mokkal, booy jàng ubbil di xool, xool gi rek tuyaaba la. Jàng ko ci kaamil bi 1000 daraja la, te xooloo ko, jàng li ci kaamil bi te xooloo ko 1000 daraja la, waaye jàng ko di ko xool moom 2000 daraja la. Moo tax Abdullah ibnu Mas'ud ba tey Bayhaqi mooy nettali ci Shu'abul Iman, mu ne Abdullah ibnu Mas'ud nee na: adimu nadara fil mushafi, dee leen saxal di xool kaamil bi, dee leen sax di xool kaamil bi. Moom loolu la daan digle. Abdullahi ibnu Mas'ud saxaaba la woon ci yenent bi, loolu la daan digle, mooy dee leen sax di xool kaamil bi. Ki nga xam ne mooy amirul muminin, muy Uthman ibnu Affan radiyallahu anhu, daf daan wax ni: law anna qulubana tahurat ma shabi'na min kalaami rabbina, wa inni la akrahu an yatiya alayya yawmun laa anduru fi lmushafi. Wa ma maata Uthmaanu xata xuriqa mushafahu min kathrati ma kaana yudiimu nadara fiha. Ki nga xam ne moo nekkoon ñett xalifa jullit ñi, ñetteelu xalifa ci jullit ñi, bi fi yonent bi bàyyeekoo, Seydina Abubakar ni Siddiq wuutu ko. Seydina Abubakar ni Siddiq bàyyeekoo fi, Seydina Umar ibnul Xataab wuutu ko. Ki nga xam ne moo ca topp muy Seydina Usmaan ibnul Affan, muy troisième xalifa, moo daan wax ni: law anna qulubana, bu fekkoon ne sunu xol yi, tahurat, dafa set, maa shabi'na, du nu regg mukk, min kalaami rabbina, ci waxu sunu borom. Bu fekkoon sunu xol yi ni mu war a setee ni la setee, mu ne kon du ñu doyal mukk ci jàng téere Yàlla bii di Alquran. Bu fekkoon sunu xol yi set na wecc, daray tilim tilim nekku ci, daray lëndëm nekku ci, daray taq-taq nekku ci, daray xujur xajar nekku ci, daray ñagas-ñagas nekku ci sunu xol yi, mu ne kon du nu regg mukk ci téere Yàlla bi ci jàng ko, duñ ci doyal, duñ ci doyal mukk, bu fekkoon xol yi set na. Mu ne man Usmaan nag sib naa lool, bañ naa lool bis ñëw ba jeex te ubbiwuma kaamil bi liir ko. Seydina Usmaan mu ne loolu moom lu ma métti lay doon, ma yeewu 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures ba 22 heures, 23 heures ci guddi te ubbiwuma kaamil bi xool ko. Mu ne loolu moom lu ma sib la, lu ma bañ la. Allahu akbar. Nettalikat bi ne Seydina Usmaan faatuwul lu dul kaamilam ba nga xam ne moom la daan jàngee dafa xotteti ko ngir bari lum daan ubbi kaamil bi rek di ci jàng. Foo yëpp da nga gis foo yi xar, moom Seydina Usmaan. Allahu akbar. Kii war naa ñëw Sénégal, war naa ñëw Sénégal ba wax ak yenn jullit yi nga xam ni luy journal danañ ko liir, waaye Alquran mukk, boolewuñ ko sax ci seen programme. Xam nga Seydina Usmaan def ne bañ naa lool xëy suba ba ngoon benn bis bam jeex te ubbiwuma kaamil bi jàng. Waaye da nga gis jullit boo xam ne waxuma la benn bis, mais un an mat na ko ubbiwul kaamil, un an mat na ko laalul Alquran ci loxoom. Allahu akbar. Bëtam tegewul ci Alquran, mu ne mi ngi koy jàng, xanaa mu seen ko, xanaa mu seen ko. Néegam amul kaamil, këram amul kaamil, dib jullit. Loolu dangereux la ci ab jullit. Te journal bu nekk nga liir ko, journal bu nekk nga liir ko, actualité yi yaa ngi liir, sport yaa ngi liir. Waaw, sport ba football, làmbu, basket, People yi bàyyi woo, people sax da nga koy liir, people bàyyi woo, yaa ngi ca jeu ya, émour ak yu kenn xamul lu ne yaa ngi ci di liir, waaye alquranul karim moom bokkagul ci sa programme. Xanaa royoo Seydina Usmaan ci waxam ji mu wax ne sib na xëy suba ba ngoon te du ubbi kaamil bi jàng ko. Maa ngi mos a liir ci Tanbihul Ghafilin bu imaam Samarqandi, mu fay nettali waxu fóore ju wax ni bu fekkoon ne Yàlla yaakaaram dana tas, bokk na ci li tas yaakaaru Yàlla. Bu doon Yàlla yaakaaram dana tas, bu doon la wax, bu doon Yàlla du kuy am yaakaar juy tas, waaye mu ne bu doon Yàlla yaakaaram dana tas, bokk na ci li koy tas ku jàng alquranul karim ba man ci aslëf, xëy suba ba ngoon te jàng ko. Bu fekkoon ne Yàlla yaakaaram dana tas, loolu bokk na ci liy tas yaakaaru Yàlla, ndax mi ngi naan sama jaam bi mën na sama téere bi, tey dana ma ko jàngal, xëy suba ba ngoon déggul nga jàngal ko ko. Mu ne beneen bi tamit, ku jàpp ba noppi, ku jàpp ba noppi njàpp lu tooy te julliwoo ci njàpp lu tooy li, bu fekkoon ne Yàlla yaakaaram dana tas, loolu bokk na ci liy tas yaakaaru Yàlla, bokk na ci liy tas yaakaaru Yàlla. Kon Seydina Usmaan waxam jooju noonu le lu rëy la, lu mat a bàyyi xel la. Waaw. Ummi Salama al Asdiya nee na: raaytu Aishata radiyallahu anha taqra'u fi lmushaf, fa ida marrat bi sajdatin qaamat fa sajadat. Nee na gis naa Aïcha, moom Ummi Salama al Asdiya nee na gis naa Aïcha, gis naa Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu yor téere bi di jàng, mu yor téere bi di jàng. Su rombee bërëb boo xam ne bërëb bu nu war a sujjóot la, ndax alquran dafa am foo xam ne boo jàngee ba yegg fa da nga war a sujjóot. Nee na Sayyidatuna Aïcha fi mu toog danaan bëxër ñét jóg taxaw, jël jëm bu tedd ba ne ko rëpp ca suuf, moom Sayyidatuna Aïcha soog di wéyal njàngam. Su waree sujjóot daf naan ñoo ket jóg taxaw ba noppi rot ci suuf sujjóot, soog di continuer am njàngam. Di wane rek ubbi gum daan ubbi moom it téere bi di jàng. Ibnu Abi Mulayka nee na Ikrima ibnu Abi Jahlin daf daan jël kaamil bi di ko teg ci jëm di jooy naan: kitaabu rabbi, kitaabu rabbi, sama téere boroom, téere sama borom bi. Moom Ikrima nekkoon doom ci Abi Jahlin, kaamil bi la daan jël dëpp ci jëm ba di jooy naan: téere Yàlla bi, téere Yàlla bi, téere Yàlla bi. Abul Ala moom da daan ubbi téere bi di alquran di jàng ba xëm. Waaw, Abul Ala da daan ubbi alquran di jàng ba xëm. Li yëpp mbokk yi, boo gisee ñu la koy wax, dañ lay war rek ñi fi woon, ñi fi woon ni ñu meloon ci téere bi, ñi fi woon ni ñu meloon ci téere bi nga xam ne mooy téere bi nga xam ne ñi fi falu ñépp moo leen fal. Moo fal Cheikhul Haaji Umarul Fuuti ci Sénégal, ba léegi ñu koy waxtaanee, turam fayul, alquran a ko fal. Moo fal Cheikh Seyd El Hadji Malick Sy, ba léegi ñu koy waxtaanee, am turam fayul. Moo fal Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke, ba léegi ñu koy waxtaanee, turam fayul. Ak ñeneen ak ñeneen ñu dul jeex ci biir réew mi, ci kër alxuraan a taal kër ga ba léegi tàkk-tàkk ba fayagul. Te taal ga nag du taalug lakk, lakk guy yàq, waaye taalug leer la, ngëneel la, barke la, bobbeekuk nit ñi la di bàyyeekoo fu ne di fa wutali, yépp alquran la. Loolu nag nga xam ne moom la Yàlla defal kër yooyu, defal ko ña leen jiitu woon, ba léegi rek moo ne ci alquran. Ku ci sax rek, ku ci sax, suñ borom dana la dimbale. Waaw, kon ubbi kaamil bi di jàng ngi noonu, nañ ci bàyyi xel bu baax, lu ama am solo la. Yàlla Yàlla jàppale ñu si. Li moo nekkoon tey seen xadis du jour. Di ñaan sunu borom mu defal ñu ci dégg gu ànd ak topp. Di ñaan suñu borom mu yombalal nu dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, may nu fa nu gudd wa ànd ak wér gi yaram, defal nu mujj gu rafet.
Yombalal nu sunuy càkkutéef yépp, fajal nu sunuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Wërsëgal nu buñ demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Haajara kook ñaan googu moom ñaanam la nee na léegi. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara ñi nuy déglu yépp nekk ci Amérique ak ñi nuy déglu nekk Europe gépp ak Sénégal ak fépp ci àdduna bi, fu waaye ne di déglu xadis du jour. Noo ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen ci àndaloon ba suba ak jàmm ci beneen xadis incha allah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين.